Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangook la xew ca Grand Dakar lañ koy dooree, ñeel faatu benn maçon bu nga xamante ni mi ngi wokki turu MSB. Moom nag jóge ñeenteelu étage nag daal di daanu nag, jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti. Sapeur pompier yóbbu ko l'hôpital nag, mu jaaree fa daal di faatu. Li xibaar yi xam ne nag, donte saa nag moom bi mu daanoo daal dese woon tuut bakkan nag, tax saa war ko ñu ko woon benn yoon élément wu police. Gannaaw nag bi mu ñàkkee bakkanam, ña nga xamante ni ñoo témoin yi daal, kenn ñoom di turu AC, keneen di turu CNT, ñoom ñoo ko daal di nag wax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa commissariat d'arrondissement bu Grand Dakar. Ñooy itam nag ñëw saa amal la nga xamante ni moo di ab constat ci mbir mi. Ci itam nag la ñu ubbee ay xibaar ba xam ka nga xamante ni moom moo nekkoon responsable chantier boobu nag di ki turu BS, nekkoon ci diwaanu Fuuta. Moom sax takk dari nag wóolu nañ ko nag ngir saa mu ñëw ñoo entendre ko ci li nga xamante ni moom moo di situation bi xew ci chantier boobee ne. Waaye itam nag moom mi nga xamante ni moom moo di sous préfet bu arrondissement gox boobu itam nag daal dina xam ne daal nag daan jël ay matukaay yu bëree bëri, mbokk yi, ngir saa itam nag aarandi askan wi ci chantier boobee ne. Procureur itam nag daal di yëg la nga xamante ni moo di xibaar yooyu daal, mbokk yi, moom itam santaan daal ñu ubbi ab l'enquête nag ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo daal sabab la nga xamante ni moom moo di l'accident boobee ne. Ci beneen mbir la ñuy addu, mbokk yi, dem foofee ne ci diwaanu Kaolack, wax itam daal nag ci ab kuréel def ko du ñaawteef yu nga xamante ni daal brigade de recherche bu commissariat bu Ndorong jàpp na leen. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nag, ñoom def ko du ñaawteef yooyu daal ñu ngi leen jàpp bisu 10 avril waxtu 14 heures, ba nga xamante ni nag ñoom enquêteur daal teg nañ loxo ñaar ci suspect ci ñoom. Lépp nag mu ngi doy daal ci itam nag benn kër bu nga xamante ni duggoon nañ fa, jël fa itam nag la nga xamante ni moom moo di ay itam nag jur yu bëree bëri. Nag lañ daal di tegee kenn ci def ko du ñaawteef yooyu di wëkki turu a jàll, moom itam nag daal di nangu daal ci groupe boobee ne la daal di bokk. Saa itam nag ni mu joxee turu ki nga xamante ni moom moo di Oka, toll ci 30 at yi. Waaye itam daal nag neen saa ak keneen ku nga xamante ni daal nag dafa itam nag sax daal di nag dawoon, waaye nag jàpp nañ ko. Ñoom ñëpp daal nag yoroon ay gànnaay yu doy waar yu nga xamante ni loolu lañ doon jëfandikoo bu ñuy dugg nag ci bërëb yi nga xamante ni dañ fay jëlee ay jur. Ñoom nag liñ sàcc daal jamono bi neen daal nag mat na ci ñett nag juróom ñaar ci ay xar ak itam nag ay bëy yu nga xamante ni daal nag loolu lépp ñoom ñoo ko doon jëlee ci ay itam nag këru jàmbur. Jamono bii nag may wax ak yéen sax, ñoom def ko du ñaawteef daal dañu placé en garde à vue, ubbi ab l'enquête ngir xool ba xam saa mu itam yeneen ci ay def ko du ñaawteef yu nga xamante ni ñoom ñoo làkkatu itam nag ci groupe boobee ne nga xamante ni jël juru jàmbur rek moom moo nekkoon seenub itam nag liggéey. Mbokk yi, keneen ku nga xamante ni daal nag jël na alalu jàmbur nag mu di benn soxna su nga xamante ni daal neen sax moom bawoo foofee ne ca Grand Yoff, di ab soxna su nga xamante ni nag moom daanaka sax li mu encaissé ci xaalis toll na ci 6 millions yu teg 20 000. Moom nag li xibaar yi xam ne daal nag moo sax dafa doon itam nag wutal xale yi daal ay visa ngir dem tukki ci Italie ak Espagne ak nag yeneen ci ay dëkk yu nga xamante ni daal ñu ngi ci Europe. Ñeent ci ay nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñëpp daal jamono bi ay victime lañu. Waaye itam daal nag neen daal nag ñoom ñëpp daal nag am na saa itam ci anam bu nga xamante ni noonu lañ doon versé la nga xamante ni moo di xaalis bi. Njëkk ci ñoom 650 000 francs CFA la versé itam nag, waaye itam nag bëggoon sax la nga xamante ni moo di ab visa pour dem ci Italie, waaye nag kenn jox ko ko. Ñaareelu nit bi itam nag daal di versé nag 3 millions 50 mille francs CFA itam nag ngir itam nag sax bëggoon am ab visa bu nga xamante ni dafay dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Waaye itam tamit nag ñetteelu nit bu nga xamante ni moom itam daal neen sax daal 3 millions daal di joxe itam nag am ci itam sax keneen ko xamante ne neen sax daal moom mi daal ab faux document lañ ko joxoon, tax sax daal moom itam nag mu daal di téye loxoom. Ñoom ñëpp daal nag, mbokk yi nag bokk daal benn nit bu nga xamante ni moom moo leen daal di nax. Gannaaw nag ay plainte yu nga xamante ni daal déposé nañ ko bañ teg ko loxo nag, moom soxna si daal nag daal dina nag nangu ni lañ koy toppee moom moo ko daal di def. Jamono bii sax mooy wax ak yéen daal, mbokk yi, mi ngi ci ay loxo yoon nag, ñuy xaareen dëgg-dëgg, mbokk yi, ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Ñu àddu itam, mbokk yi, ci beneen mbir, wax itam nag ca la nga xamante ni moom moo di ziar général édition 2026 bu nga xamante ni daan nañ koy amal démb ci Tivaouane, ci itam nag teewaayu kilifa ya nga xamante ni ñoom ñoo teewal xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour. Moom Serigne Moustapha Sy Al Amine itam nag daal di nag itam yëkkati ay kàddu nakarlu bu baax a baax itam nag, mbokk yi nag yéen ci ay attaques yoo xam ne nag, mbokk yi, dañ koy jëmale nag ci la nga xamante ne nag moom moo di tariixa Tijaan. Nakarlu itam nag ci ab benn émission bu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal foofee ne ci RTS nag, jàpp daal nag loolu itam daal nag, mbokk yi nag dafa nekk daal lu nga xamante ne tey jii ab phénomène bu commencé bëri nag jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy lu tasawuf. Waaye nag mbirum transport ak itam nag la nga xamante ni nag moo di paj mi daal, loolu lépp daal, mbokk yi, nekkoon na ay sujet yu nga xamante ni démb daal nañ ko itam nag waxtaanee foofee ne ci diwaanu Tivaouane. Waaye itam nag moom jëwriñ bi nga xamante ni sax moom moo teewal njiitu réew mi di ki nga xamante ni nag moom moo di maître Bamba Cissé nag, di jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi, ñëwaat ni daal moo ko nag itam ci jafe-jafe yu nga xamante ni moom moo xew ci àdduna bi. Jàpp ni itam sax nag boobu daal nguuru Sénégal nag mi ngi itam nag maintenir nag la nga xamante.
ni moom moo di yenn ci ay jafe-jafe yu nga xamante ni sax daanaka daal itam nag dëkk yu bëree bëri sax loolu jamono bi daal ëpp na leen doole. Lu mel ni itam daal nag yenn ci ay njëkk yoo xam ne daal nag mbokk sax fekk ay fan sax amaana sax mën naa yokk nag leen ret moo ko waral moo di guerre bi nga xamante ni moom moo am foofee ne ca Moyen-Orient. Mbokk yi, ca diwaanu Saint-Louis itam nag lañ jëm wax daal ci la nga xamante ni nag moom moo di liggéey bu waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Saint-Louis daal di amal nag daal di teg loxo ñaar ci ay doomu aadama yu nga xamante ni daal nag mbokk yi kenn ki sax mbirum faat bakkan ak itam nag keneen ki daal complicité itam nag lañ koy toppee daal ci itam nag benn waaye boo xamante ne dafa faatu woon foofee ne ca quartier Bango. Gannaaw investigation yooyu nag mbokk yi itam daal nag ci ay kàddu yu waroo tax daal nag ñoom ñaar ñëpp ñu daal di leen teg loxo. Autopsie bi itam nag daal di wane daal nag la nga xamante ni mbokk yi wuti na sax ak itam nag ñoom daal ay itam nag déposition yi nga xamante ne nag mbokk yi defoon nañ ko ci kanamu attekat yi. Loolu daa moo tax nag ñoom ñaar ñëpp nag jamono bi ñu ngi ci loxo yoon itam sax bu ñu daal nag mbokk yi dinañ leen yóbbu nag itam ca kaso daal jox dossier bi ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa instruction. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis yi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, tey seen fait divers du jour, mbir mu doy waar wa xew ca Mbuur la ñuy ñëw ak yéen. Waaye nag laata boobu, ku ne xam na ni mbokk yi fan yëpp yéen ngi dégg baatu soxna si nga xamante ni maa ngi leen koy tegal, waajuram bu jigéen daal di am cancer. Moom nag daanaka waajuram daal jamono bi wér-gu-yaramam dafa xaw a sooxe lool te seen doole demeewul noonu itam nag tax daal ñuy sàkku rek ci nit ñi dimbali leen. Xam naa nag ni jamono demee nag moo tax daal xam naa ni fan yi nag li Yàlla xam doy na, donte nag am na ay jaamu Yàlla yuy barkeelu ci seen ñàkk, waaye daal 600 000 francs lañ leen laaj ba tey nag mbokk yi àggaguñ sax 100 000 francs CFA. Waaye nag Yàlla baax na, am nañ yaakaar ni rek buñ ci itam nag toppee di wax rek incha Allah taala du ñàkk rek Yàlla yebal ay jaamam comme ni ngeen ko defee mbokk yi bis bu nekk rek. Xeebuñu 100, xeebuñu 200, xeebuñu 400, lu ci waay rek mbokk yi def ko ci xaman daal Yàlla nga ko defal du ñun. Xam naa rek dama leen di bàyyi ngeen dégluwaat la nga xamante ni moo di ay kàddoom moom soxna si.
Mbokk yi, salaamaaleykum, maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wér gu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat, tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye bi ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut. Ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man maay taawam bu jigéen. Awma mag bu góor, awma itam rakk bu góor. Ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen, amut mag bu góor, amut rakk bu góor, amut kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek Te Yàlla ak yonent bi rekk tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. Orange Money bi mooy 77 618 62 08. Mbokk yi, ku ci def rek jàppal ni Yàlla nga ko defal, du ñun. Mbokk yi, tey ca diwaanu Mbuur lañu jëm, wax ci mbir mu doy waar woo xamante ni dafa ñeel benn waay joo xamante ni mi ngi wuyoo ki turu El Sané. El Sané nag toll ci 46 ans, maanaam 46 at. Moom nag gannaaw daal wër ba nga xamante ni takk der yi ñu ngi ko doon wër ba dàkkanteeg moom ba teg ko loxo daal, jamono bii mi ngi ci guddi bu bët setagul. Ndax li xibaar yi xamle moo di nag moom li nga koy toppere moo daal doomu jiitleem boo xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Ija, tollu ki 17 ans, di ab ménagère, waaye tamit nag waajuram daal di génn àdduna, maanaam waajuram bu góor daal di génn àdduna. Noonu sax la takkaatee yaayu xale bu jigéen bii di wuyoo ki turu M Njaay, dëkk ak moom. Waaye nag moom mi nga xamante ni nag moo di bàyyi jiitle xale bi, danaan xaar ba guddi gu jot, bu xamee ni nag yaayu xale bu jigéen bi daal jàppante na ak ay nelaw, moom mu rocceeku nànk ci biir néeg bi nga xamante ni fa la yaayu xale bu jigéen bi nekk, mu dem ci néegu xale ba di ko sàkku, nekkal ko ci ak xale bi. Xibaar yi ne: profitant de la vulnérabilité de l'adolescente, le beau-père attendait chaque nuit que son épouse sombre dans un sommeil profond pour rejoindre la chambre de sa belle-fille et la contraindre à des rapports. Après avoir assouvi ses pulsions, il menaçait la jeune fille de mort pour acheter son silence. Maanaam daal moom da doon xaar daal ba néegu xale bu jigéen bi daal xam ni instant bi kat yaayu xale bu jigéen bi nelaw na, mu tëj bunt bi kàccet, dugg ci biir def lim koy def. Waaye tamit nag bu yeggee ci kaw xale bu jigéen bi ba xolam sedd daal, da ko doon menacé ne ko: gis nga li ma def nii, bu ko kenn yégee di nga xam, boo ko waxee kenn man ak yow la. Noonu nag mbokk yi, xale bu jigéen bi dem daal ba mbir mi commencé fees ci boppam. Moom xale bi Ija dem wax ko ka nga xamante ni nag moom moo di Déedéet, di ab benn xaritu baayu jiitlem. Xibaar yi ne ba tey rek xibaar yi wax may nettali: terrorisée, la fille Ija finit par se confier à Dédé, un ami de son beau-père, qui en informe aussitôt la mère de la victime. Bi mu ñëwee ci xaritu baayu jiitlem bi ne ko: ah baay kat, man kër gi li ma fi dund jamono bi neexul, ndax sama baay diw daal moom daal baay saa yu sama yaay nelawee guddi gi day rocceeku nànk dugg ci biir néeg bi, yegg sama kaw ba xolam sedd, bàyyi ma ma dem. Ba pare nag dina menacé ne kat su ko kenn yëgee dinaa xam. Waaye nag mbokk yi, xam nga daa am jigéen ñoo xamante ni dañuy bëgg sëy. Am na jigéen ñoo xam ni ñoom protéger ci seen famille jar na leen lu ne, protéger itam nag seen ménage encore jar na leen lu ne. Bi ko xaritu jëkkëram boobu nag waxee loolu daal, moom daa bëggoon étouffer la nga xamante ni nag moom moo di affaire bi, maanaam daal dëgg ci tànkam kenn bañ ko yëg. Noonu daal mbokk yi, ba nga xamante ni nag moom xale bu jigéen bii di Ija nag mbir mi metti na ci moom, mu dem ba sentir ni nag moom daal mbir mi mënatu ki dara, dem fàq, mu fàq daal di génn kër ga nga xamante ni fa la yaayam ak baayu jiitleem nekkoon. Noonu nag la ko ka nga xamante ni moom moo di IN, di patron grand frère victime bi, moom nag moo daal di seetlu ay comportement yoo xamante ni ay comportement yu inhabituel la jëmale ko ci Ija, di xale bu jigéen bu ñu doon sàkku. Moom nag mu laaj xale bu jigéen bi di ko enquête, xale bu jigéen bi di jooy, mu koy laaj, mu koy naxtaan ba xale bu jigéen bi wax ko la nga xamante ni mooy dëgg. Mu ne ko: man daal soo bëggee dégg dëgg, sama baayu jiitle bii daal daf ma jàppee comme jabaram. Moom daal yenn saay sa guddi day rocceeku nànk ñëw dugg ci biir néeg bi yegg sama kaw. Noonu nag mbokk yi, bi mu ko waxee ñam ko war a wax nag, kooku ànd ak moom tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, dem ba fële nga xamante ni moom moo di ca brigade de Thiadiaye. Foofu la porter plainte. Mu wax ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu gendarmerie. Ñoom itam nag amal ab réquisition Adressé ko itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu district sanitaire bu Caajaay. Xam nga bu ñu ñëwee ci yow ne la kat mbirum sàkku moom loolu da nga ciy sensible, il faut nga xaar ba waa kër docteur Xaatim wax la la nga xamante ni moo xew. Ñu yónnee réquisition yi nag mbokk yi ba élément wu district sanitaire bu Caajaay mu di médecin gynécologue bi ci boppam nag def liggéey ba itam nag moom daal dinay verser la nga xamante ni moom moo di ci biir dossier bi ni xale bi daal moom am na maanaam ay signes yoo xamante ni kat wane ne kat moom xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam bu yàgg. Xibaar yi ne ainsi une réquisition a été adressée au médecin gynécologue du district sanitaire de Thiadiaye. Après examen, le certificat médical versé dans le dossier déposé sur la table du procureur de Mbour atteste une déchirure ancienne de l'hymen, confirmant les accusations de la victime selon des sources de Seneweb proches du parquet. Ci suñu itam nag naataango yi nga xamante ni mbokk yi nag ñoo nekk ci Seneweb itam daal mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci seen xalima, ci seen kàddu, ñoom waa kër docteur daal dëggal nañ ni que nag moom xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam ay yoon yu bëree bëri. Le 7 avril nag mbokk yi, ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di ki ñu toppee lool nag moom mu gis gendarme yi rek daal di daw. Xam nga mel ni Ama Thiam rek ndeysaan buñ la toppee war laa jàpp, nga xam ni ñii ay takk der lañu, te ñii buñ la jàppee sa jàmm jeex na nag, nan ngay def? Da ngay bëgg a tëb miir. Ndeke nag boobu day yaakaar ndaa muus, fekk nag moom ña nga xamante ni ñoo wër foofu ñoo ko gën a muus. Bépp mesure de sécurité boo xamante ni daal waroon nañ ko jël, ñoom taxaw nañ ci temb nag ngir kar ko ba du rëcc. Mu naan day daw, ñu dàq ko topp ko, mu jàdd gauche gendarmerie jàdd gauche, mu jàdd droite gendarmerie jàdd droite, mu foncé naan day dem, ñu ne ko ciix jàpp ko. Yow defoo dara dèjà, yow li ñu naan ñu ngi lay jiiñ dem nga ngay soccoo yaxu liir. Moom daal ci instant bi nga xamante ne nag ñu ngi ko doon topp muy daw, lu muy daw gis na gendarmerie deful kay na taxaw. Waaye nag boobu xam naa nag moom fitam moo ko may loolu. Moo tax nag mbokk yi bi mu jàddee gauche jàdd droite nag daal di itam nag daw, ñu jàpp ko. Xam nga yow defoo dara pare na ngay de kon dèjà kon da ngay may sa bopp riir, mënta rëcc ba ñu jàpp ko ne ko ciix yóbbu ko placé ko en garde à vue di ko déglu, laaj ko ba xam xam nga diw, mu ne waaw xam naa ko, salal la sama doomu soxna la, sama doomu jiitle la, loo ko def def ma ko dara. Xale bi neen da nga koo tëddee, xale bi man dinaa tëddee koo xamante ni jur maanaam sama doom la, ndax yaay maa ko denc. Ñu ne ko examen yaa ngi nii, mu ne xale yi dañoo mën sos. Xale bi encore nag daal di expliquer lépp nu mu demee, donte nag yenn saay moom ci kanamu enquêteurs yi moom bàyyi julle xale bi mën naa bañ, mën naa ngandulu bañ, waaye daal bépp preuve boo xamante ni daal tey ji xale bi war na koo andi na ko. Moom ba mu war a dem boole ca deedee di xaritu baayam njiitle boobu dem na fa, kooku wax ko yaayam, yaayam dëgg ci tànkam. Ilaa fali nag maanaam patron magam moo dem ba découvrir loolu nag mbokk yi, kooku sax moo ko portel combat bi ba finalement ñu xam ni ko léegi daal xale bi kon lii daf ko metti, moo tax mu daal di itam nag sax bëggoon fàq ba ni nga ko dellusee ci këram mbokk yi. Loolu daal moo nekk la nga xamante ni xew na fa ba finalement daal moom waa ji donte sax daf ko weddi woon, jamono bii may wax ak yéen nag mbokk yi jàmmam jeex na, ndax nëbb nañ ko jant bi di ko toppee nag di sàkku doomu jiitleem, te nag neen daal loolu defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon, defu ko ñetti yoon, maanaam daal ay yoon yu bëree bëri yoo xamante ni nag moom daf doon xaar ba soxnaam di nelaw mu dugg ci néegu xale bi, wala mu xaar sax yenn saay ba soxnaam génn mu profité dugg ci biir néegu xale bi daal di koy tëddee. Te xale bii nag ma leen di wax nag mbokk yi 17 ans képp la am. Il a fallu nag mbokk yi xale bi daal ci itam nag liggéey gëm doon liggéey, ñu xam ne daal xale bi daal temps yi nekkul, ñu enquête ko ba xam ne kay moom daal bàyyi jiit lee moo doon yegg ci kawam mbokk yi. Fii la mbir mi toll. Moom nag mi nga xamante ni jàpp nañ ko jamono bii may wax ak yéen mi ngi ci loxo yoon. Gannaaw bu procureur jàngate dossier bi daal mbokk yi jàllale nañ ko, placé ko sous mandat de dépôt. Xam naa nag li des nag moo di mbokk yi ñu xaar ñu taxaw jàkkaarloog attekat bi ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo jëm ci dossier bii nga xamante ni moom waa gi toll ci 45 at di koo xamante ni daal mbokk yi neen daal ci wàllum bant lay liggéey. Moom nag di wakkituro El Sané, jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon. Lépp rek loo xamante ni beesaat na ci Dinañ leen ko andil ba mu leer nañ ni mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers. Waaye nag mbokk yi, duñu jeexal nag te ñëwuñu ak yéen ak seen motivation du jour, nga xam ni bis bu nekk rek ñuy jukki ci ay kàddu yoo xamante ni daf ñi itam nag gën a encouragé. Tey nag mbokk yi, dafa am benn borom xam-xam boo xamante ni yaakaar naa Sénégal ñu bëri daan nañ ko bàyyi xel, ñu naan ko Matar Seck Mboro. Dafa am ay jàngat yu bëree bëri yoo xamante ni daf ko doon amal ci réew mi. Ñun itam mbokk yi, ñu jëm ci sof rek ci ay kàddu yoo xamante ni kàddu jàngale la. Dafa mës a toog jàngat ni àdduna mel, mu ne daal àdduna képp ku mu neex ci yow daal, xamal ni yow bi nga juddoo yàggul. Àdduna bi képp koo xamante ni de toog nga ne àdduna neex na rek, ba nga juddoo moo yàggul. Xam ngeen àdduna mbokk yi ci kan lay neex? Xale bu xamul dara, xale bu mënul xalaat, bu amul xel, bu mënta ràññee nakar ak bànneex, bu mënta ràññee lu metti ak lu neex, bu mënta ràññee lu oyof ak lu diis, ci kooku lay neex. Mais imaginons tey jii boo nekkee xale, ndeysaan, loo bëgg sa yaay defal la ko, loo bëgg sa papa defal la ko, ah yow doo sonn. Bu tabaski jotee sa yaay moo lay xottil, ah jënd xar andi, ah papa itam nag dem dang dangi ci dépense. Kon yow en tant que xale doo xam métit yooyu. Te pourtant aussi tamit baay tamit fa la jaaroon ak baayam, mais bu mu demee itam nag ba am responsabilité baa ci la xam ne daal àdduna neexul. Waaye itam mbokk yi, mu ne encore barke ku mu soppi sa jikko da nga koy juddoogul. Barke ku mu soppi sa jikko rek da nga koy juddoogul mbokk yi. Barke dañuy naan du wax, amul tànk, amul loxo, amul gémmiñ, waaye jëmm gu mu dugg rek ñu xam ne jëmm ji am na barke. Te barke nag mbokk yi du alal bi ñu yaakaar. Barke mooy koo xamante ni kat Yàlla daf lay aar, suturaal la, ba itam nag foo dem ñu weg la, kenn la toroxal, loo bëgg am ko, foo dem ñu respecté la, soxla boo am mu faju. Waaye nag mbokk yi, dégg naa encore ci mag ñi ne barke dañ koy jënd. Barke nag ñu ngi koy jëndee ci ay wayjur. Waaw, barke ñu ngi koy jëndee ci ay wayjur. Moo tax képp koo xamante ni dese nga benn wayjur wala ñaar yépp, lépp loo mën a dabu say seen bànneex rek def ko. Ndax tey jii ñoom daal buñ la xasee ñaanal, bu la neexee déroulel nga dem, li ñuy naan déroulel. Barke de amul làmmiñ, barke amul tànk de, waaye daal jëmm gu mu dugg mbokk yi ñoo xam ne jëmm ji am na barke. Bu ñetteel bi mbokk yi itam nag moo di alal. Mu ne alal ku mu soppi sa jikko rek ba nga ko amee yàggul mbokk yi. Lu jar a bàyyi xel mbokk yi, am na ñoo xamante ni ku ne xamoon na seen démb. Am na ñoo xamante ni démb bu ñu añaan mbokk yi daaw ñu reer. Am na ñoo xam ni démb pour sax ñu paas jàngi, mbokk yi ñëpp a ci jàpp. Am na ñoo xamante ni démb mbokk yi soxla bu ñu am tànk demuñ ci nit du daal di itam nag sotteeku. Yàlla nag dogal seen doom daal di tekki, ñu soppi doxalin, te seen buntu kër ku ñëw ñu dàq la. Booy maye saay saay naan la bul yàq alal bi, alal maanaam dafa sax ci xol. Fekk nag mbokk yi, nit bu la Yàlla mayee alal, boo soppee sa jikko bi nga amoon démb rek ba nga ko amee yàggul. Waaye bu dee tey jii mbokk yi daal maanaam ngor mu ngi ci yow, tabe mu ngi ci yow, mbaax mu ngi ci yow, alal mënta topp soppi sëb jikko. Alal dalay yokk waaye war laa wàññi. Alal tey jii moo war a tax yow may déglu nga fexe tey jii nag mbokk yi ba kër goo itam nag dendal mu wóor na kër gi yaa leen tane, nga xaar ba xaaju di wut ceeb, doo leen suukar, kafe ak meew, xaalis nga jox leen, nga leen di maa leen ko jox, wala amaan sax nga fëgg bàyyi ko ci buntu kër gi dem sa yoon, kenn du xam kan la. Loolu mooy tabe mbokk yi, loolu mooy mbaax mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm ñu, aar ñu mbokk yi. Di leen fàttali rek mbokk yi suñu cas social boobu daal itam nag mbokk yi, ndax itam soxna si nga xamante ni daal moo ko wax daal, xam naa ne daal soxna la ndimbal lool, ñu jàppale ko rek ñu ñëpp incha Allah taala mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla sàmm, aar, tàppe xol yi macha Allah. Ndokkeel ñëpp ci ziar général démb bi nga xamante ni macha Allah am na solo lool. Yàlla nañ ko teewee ay déwén déwén macha Allah mbokk yi. Yàlla na Yàlla sàmm ñu suñu kilifa yëpp macha Allah, Yàlla na Yàlla sàmm ñu kilifa yëpp incha Allah taala mbokk yi. Bala ñoo jeexal nag, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam nag Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu wér. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi ak waa Brésil yëpp, maa ngi leen ziar bu baax macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu wér di sama nijaay bopp.
Alaaji Ibrahima ki bëgg Fall di sama xarit, sama soppe, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ali Thiam maa ngi koy nuyu moom itam nag. Adja Ndeye Ndiaye Monaco maa ngi koy ziar bu baax a baax, di président des Jaam de la diaspora, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax, macha allah, soxna Jaata Clarisse maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom ngalax bi. Soxna Maam Jaara Njoon moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar. Ndiasse Meng maa ngi itam nag nuyu bu baax a baax tamit nag Pape Sarr di sama goro bopp, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Ibrahima Mbodj, Moussa Dia Kidira maa ngi koy ziar bu wér, ak Diaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag soxna Awa Huna Chiru maa ngi koy ziar bu wér, Alaaj Mour Soumaré maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng moom itam nag depuis Maroc maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kevin Massé moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax, macha allah. Ak rek képp koo xamante ni mbokk yi ak ñi bàyyi xel fan yi nag mbokk yi def mel ni dafa am ñoo xamante ne neneen daal du ñu gis revue de presse bi. Léegi nag pour képp koo xamante ni daal jot nga ko ci groupe yi ngeen xamante ni daal itam nag bokk nga ko rek, mën nga ko partager nag mbokk yi nag pour mën ko itam nag gën a véhiculer, ndax yenn saa yi xam naa nag erreur technique itam nag mën na am pour tax daal nag mbokk yi ña ko daan jot ci seen notification duñ ko jot. Waaw, ndax itam sax ñun saa temps yi dañuy seet itam nag maanaam yenn saa sax maanaam ci itam nag nombre de nit yi ko daan gis sax léegi dafa xaw a wàññeeku. Xam na nag loolu nag peut-être itam nag am na ay erreur technique yu am. Kon daal képp comme ne nag jot nga ko ci groupe diaspora yi ak itam nag fa nga xamante ni daal fa nga bokk ci groupe yooyu, nga partagé ko fa mbokk yi rek. Bu ko defee incha allah mbokk yi nag mbir mi gën a yéegaat, liggéey bi gën a jëm kanam, macha allah mbokk yi. Kon nag ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf ci ànd.